Jërë ngeen jëf. Ñoo lànk, ñoo bañ ngi bañ njëgu courant gi ñu yokku ci réew mi. Léegi bañeetuñu ci dara. Ubbi L'Observateur. Ginnaaw doxub ñaxtu bi ñu organisé woon keroog àjjuma, doxe obélisque ba ca télévision nationale ngir doon sàkku ci gouvernement bi mu tegaat ci suuf dogalub yokku njëgu courant gi, waaye ñoom Guy Marius Sagna yi ñu teg loxo ñu bàyyi leen. Ñoom ñooñe, L'Observateur nee nañu defante bi ñu nekk ak Macky Sall ñoo nga ca ba léegi. Woote waat nañu meneenum ndaje mu di rassemblement te gile yoon ñoo ngi ko woote ca place de l'Indépendance. Nee nañu préfet bu Ndakaaru jox leen ci ndigal ak mu ñàkk leen ko jox lañ ci yemale. Danañu daje ca place de l'Indépendance àjjuma 20 fan ci décembre, avec ou sans autorisation bu préfet bi. Le Quotidien nañu waañoo lànk indépendance lañu bëgg. Les Échos nañu ca place de l'Indépendance fa la ñu fas yéene dem àjjuma ji di ñëw. Guy Marius Sagna ak compagnie yi ñu teg loxo, journal bi mi ngi ñuy xamal ne tey jii ci la yoon di tàmbale jublu ci seeni mbir. Doyen des six ubbi na dossier yi, tey jii ci lay tàmbali audition yi. Babacar Diop ak Malick Biaye ak Ousmane Sarr ak Souleymane Djim ñooy tàmbali yëf yi. Guy Marius Sagna ak ña ca des suba ci la ñuy jano ak doyen des juges. Source A nañu aljuma ji di ñëw aljuma ju naratar la ci réew mi. Vendredi pimenté la ko journal bi tuddee. Waa ñoo lànk ñoo bañ nee nañu ca place de l'Indépendance la ñu jëm. Takk der yeek way wattukatu kaaraange ñoom ñoo nga fa xaat. Ci jamono jooj dégg nañu kilifay réew mi ñu ne xel xalaatul ñu naan ñoo ngi autorisé am manifestation bu war a am biir centre ville bu bés ba. Duñu nangu sax lu mat ñetti nit di dajaloo ca place de l'Indépendance. Ñë fa bëgg a daje di waa ñoo lànk ñoo bañ ne ñu ci journal bi ba booba, ndax ñun li ñu waroon def nañu ko, mu di defub demande yëglu ne dañuy manifester ca place d'Indépendance. Place Indépendance ci réew mi la bokk. Constitution bi moo ñu may droit manifester te du gouvernement bi moo ñu koy aaye, ndax constitution bi moo mën ay arrêté ministériel. Libération nañu collectif ñoo lànk gi diggée ne place Indépendance la ñu jëm. Ñoo ngi jëm ci àjjuma gu nar a tàng jër. La leen fa nar a yóbbu mu di ñaaw loo ko naqar loo ko bañ njëgu courant gi ñu bëgg a yokk. Sud Quotidien xëy na bind ci xëtamu njëkk ne dogalub yokku njëgu courant googee ñi ko jël wéetuñu ci, ne ñuy jàppal tànk président Macky Sall mu di ay alliés ñoo ngi koy jàppale ci dogal bi. Porte-parole LD di Moussa Sarr dañuy wax ci Sud Quotidien ne dogalub yokku njëgu courant bi dina tax ba ñi amuloon courant ci réew mi mën koo am. Honorable député Zator Mbaye bu AFP ne waa Sud Quotidien moom wóor na ko ne dogalub yokku njëgu courant bi président Macky Sall la gën a mitti. Li mitti baykat yi réew mi mu di jiwu wi ñu ne dañu koy saax-saaxe. Waa Grand Place nee nañu waa ji di Bachir Ba, njiital aar suñu moomeer, li mu ci gis, li mu xalaat ne moo koy saafara moo di jël séddaleem jiw wi jox ko soldaar yi, dénk ko l'armée bi ñuy séddale jiw yi. Mu ne mbirum gerte gi ci réew mi ak jëfi yuqu njuur yi ci am moo yées fop trafic de drogue bi ñuy wax ci réew mi. Ki ñu fi doon tuumaal mbiri trafic faux billets di Seydina Fall Bougazelli ba jël ko yóbbu ca kaso ba, journal La Tribune mi ngi ñuy nittali na muy dundee ca kaso ba. Njàngum xasaayit ak julli la fa nekke. Journal bi nañu bañ na ko ba promenade yi ñu may détenu yi sax moom du ko def. Braquage gi ñu defoon keroog ci station EDK bu Sanar ga ca Ndar, vigile ba ñu ca blessé woon mi ngi nittali wàllu Observateur na mbir ya demee. Ubbil yéenekaay bi. Seyni Njaay la tudd, 54 la am, mi ngeeg jabar ak juróomi doom. Banque CNCAS ba la doon garde bi gars yi wàccee ci banque bi seeni ngànnaay fitnaal ko ba ni ñu demee dajji boutique EDK bi lépp. Seeni mi ngi koy wax ci L'Observateur. L'Observateur xamal nañu it ne ki faatoon ci braquage bi mu di Isma Sow te ñu bëggoon koo suul ci armeel yu paal yi, xalifa bu paal bi ne kenn du ko fa suul. Moom Isma Sow, L'Observateur nee nañu mujj nañu ko suul démb ci village bu tudd Mañang nekk ca Ross Béthio. Suur suwaa nañu Isma Sow bañ gi ñu ko bañal armeel yi paal yi, waaraate ket yi ci réew mi bokki wuñu ci gis-gis. Oustaz Alioune Sall nee na l'islam may na xalifa cib dëkk mu nangu wala mu bañ ñu suul nit ci armeel yi dëkk ba. Imam Kanté ne ñu ci journal bi moom jàngul loolee, nit waruta sukkandiku ci coobaree boppam ngir bañ ñu denc ab jullit ci armeel yi jullit. Ahmed Khalifa Niass feelu ko ci yéenekaay bi ne doomu aadama bu mu mën di doon bu faatoo war nañu ko denc ak bàkkaar bu mu mën di def ci kaw suuf, même bu rayoon 1 million doomu aadama sax am na droit ñu suul ko. Oustaz Maodo Faye ne waa Source A ginnaaw waa ji du woon ab góor jigéen warees na ko mënoon a suul ci armée lu jullit. Waa Grand Place ni ñu en tout cas mbir moomee am na coow lu bari.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.